Foo jëm yow?
28 bi la doon laajte.
28. Waaw. Maanaam tëli bi nii. Tout droit ba station Niayes 28, moo ñaar station yi dendee. Foofu boo laajee, boo nee fa laajte 28, ñu wan la ko. Digg 28, waaw, baax. Maanaam boo demee ba station RTS bi fi mu taxaw nii. RTS seen télé fi mu nekk nii. Jàkkaarloo porte jumaa ju mag ji. Da nga jubal ba si kanam. Léegi atay jëm janatu. Bàkkee ba koni Sëñ Seex. Moo laajtee atay jëm Mbaare, ñu wan la ko, moo jëm na le ne le kon nii. Mel lu wër jumaa ji nii. Mel lu koy wër nii. Bu jubal ba si kanam. Dañuy gis kër gu son. Waaw, peinture bu mboq la. Waaw, boo laajtee ñu wan la ko, mooy foofu noonu, waaw. Kër Sëñ Saliou ambassadeur gi nekk fan? Boo dem ba kër Sëñ Saliou, boo ko laajtee dan la ko wan. Li xam ne da ngay def kër Sëñ Saliou. Léegi juma miir jumaa ji nii, boo ko toppee nii, waaw, boo ko laajtee dan la ko wan.
Mbokk yi, kii ngeen gis Baye Cheikh la tudd, ndaw la dëkk ci dëkk bu sell bi Touba, fu ñuy wax Touba Kër Ñang. Waaye jëf ji muy amal ci màggal Touba gi yéem na ñëpp ba àgg ci lool. Mbokk yi, bi ma dikkee gis ko laa ne ko yow mi foog ma àgge la mbokki taalibe yi ba nu xam yow yaay kan ak jëf ji ngay jëf, lan moo tax nga di ko jëf, nga leeral ñu ko ca dëgg-dëgg. Mbokk yi, kii li muy liggéey moo di démb ba léegi mi ngi taxaw ci buntu kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci wetu jumaa ji. Lay liggéeyee moo di di waxtaan ak mbokki taalibe yi nga xam ne ay gan lan, dañoo màggal si. Muy waxtaan ak ñoom di leen laaj ana fan ngeen jëm. Bu fekkente ne dañoo réer, mu gindi leen, wax leen ana fan la jëm ci dëkk bu sell bi Touba, ban oto moo fay dem ba nu gindee ko ba àgg seenu dal. Bu fekkente ne amuñu crédit, dina def kéemtulaay kattan ba nu am crédit mën a woote fa mu jëm. Mbokk yi, mu nekk koo xam nag ku mën li muy def la. Li ko waral moo di Touba la juddoo, fi la yaroo, fi la màggee, Touba Kër Ñang la dëkk. Waaye bàyyi na ay yitteem, bàyyi këram, ñëw fii ci jumaay Touba ngir ca dëgg-dëgg jàpp ne lii mooy dëgg-dëgg màggal, mu di di gindi gan ñi, gan ñi nga xam dañoo réer. Baye Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi siyaar bu baax Abdoulaye naa di siyaar bu baax a baax, di la sant bu baax, di wax ni maanaam lii dafa am solo lool, parce que am na gan ñoo xam ni mën nañ fee ñëw réer réer ba guddi jot ba duñu xam fi ñu jëm. Te dañu gën a réer. Mën naa am sax am na ñoo xam ne màggal gi mën naa jàll sax te duñ tax ñu gindeeku. Wala ñu réer dem beneen quartier boo xam ne jëmuñu woon foofu, fi ñu wax ak fi ñu jëm bokkuñu. Parce que ku ne xam ne Touba quartier daa xaw a niroo. Kër Baye ak Kër Ñang ñooy mën ngay jaawale kër yi. Ba xar koo jaawale ak Xayra 2 ak Xayra 1, yooyu yëpp. Moo tax bu ko defee boo ñu laajee rek ban xam fañ jëm, yow dina la mën a wax atay fay di jëm ak ni mooy yoon wi nga xam ne boo fa jaaree dina mën a gën a gaaw yow pour nga mën faa yegg.
Baye Cheikh, laaj bi njëkk mooy xalaat bi nan la dikkee sam xel? Lan moo tax nga jekk-jekk gis ne ca dëgg-dëgg lii naa ci liggéeyal sëriñ bi ci màggal gi, moo di gindi gan ñi réer ñi?
Waaw, damaa gis chaque fois ay màggal yu bëree bëri bëri dañuy jaay, dañuy maam waa Touba dañuy tax bu ñu nekkee seen kër, ñi nga xam dañoo màggal si, bu ñëwee li si ëpp ñoom duñ déplacé, dañuy wax naan boo ñëwee laajte kër sangam, boo ñëwee foofu laajte nangam ba seen biir kër. Am na koo xam démb dama ko woo, ki ko war a dalal, na ko da ngay ñëw ba Kër Ñang nga laajte marché Kër Ñang. Xam loolu dafa métti si gan. Soo ko bi ma ko laajee dana maa ngi doog a màggal suba, première fois moo nekk noonu. Ma ne ko nag loolu day métti, day métti yow, xam nga yóbbal ba sereet Kër Ñang fi ñu taxaw. Xam ne kooku borom seret bi du ma ko sax dugal seretu gan, ndax seretu gan duñ fi xam. Dama koy dugg ko xam daa dëkk si dëkk bi, na ko kii nag sereet marché Kër Ñang la jëm, jëmmi Kër Ñang la jëm, bu àggee foofu da nga ko fay wàccee. Bu àggee dina woo kay jësu mu jësu ko ndax xamu fi.
Beneen laaj bi mooy ndax da ngaa wékku ci ak kuréel wala dafa am ku la financé? Lan moo tax daal ca dëgg-dëgg nga bàyyi sa kër, bàyyi lépp ñëw fii? Maam ndax dafa am kuréel goo xam ne ci nga wékku, wala yow yaa jël sa propre responsabilité, maanaam sa xalaatu bopp la ak sa dogalu bopp nga jëf-jëf ji?
Waaw, dëgg la, ndax dañoo xam ne ñun moom lu ñu am Sëriñ Tuubaa la, te Sëriñ Tuubaa ne wax li am la seen daamoo fi xidmatin wa lahum maaraamoo. Kon ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa lañ, te liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ñu war, te ñun amuñu lu gën a kawe suuf lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax afisuma si naxani defaatire falta kon xidmatin bi faatire. Kon loolu moo tax ñun loolu rek si la ñuy dox. Lépp loo xam ne leer nañu taalibe Sëriñ Tuubaa yi waruñu am benn coono ba dëgg fa Yàlla, paas jóge dëkk ba dëkk, bu ñu xam bu nañ yaakaar ñu xam ne ñun ëpp leen dara si màggal gi, parce que ñoom da leen a jaral. Ni ñu leen jaralee mooy lu leen atee fayoo ko dañ koy fay. Doon xam ne sa paas Tuubaa ëggul loolu, mais dañ koy fay. Bu ñu yëpp si dëkk bi, des fois gis yoo xam ne maam li ñuy fay Dakar, taxi bi doo koy fay ko waat fii sa doo koy fay, ndax ngir bëgg màggal gi ak cofeel gi am si màggal gi, ak xam ne yow tamit li nga war, li ngay liggéey Sëriñ Tuubaa, yow mi fi dëkk di financer màggal, moom tam noonu la ko waree. Moo tax bu ñoom tamit bu ñëwee ba si dëkk bi nag, kon daa jéem ñu taxawul leen, accueillir leen ba xam fan jëm, ba àgg si jàmm sa dara lu leen am seen coono.
Wékkuwoo ci ginnaaw kenn, amul benn kuréel goo bokk bu tax nga def lii, maanaam yaa jël sa propre responsabilité def.
Waaw, parce que suñu kër sax bàyyi naa fa ak safar. Waaye dama am lii dama neex, dama ko am mënut a bàyyi, bàyyi naa fa ak safar. Ba bañ tàngal meema yëpp di waaye ñëw. May leen xam ma dem daw demaat waay comme ni ma ko defee woon démb rek. Ba des fois sax heure yëpp fi la may fekk, waaye xam nga rek damaa jaral.
Kon daal démb da ngaa jëfoon loo xam ne ca dëgg rek gis nga ni lii aw yoon la te dama ko bàyyi. Ren na nga ko tàmbali, ndax déwén na nga jëfaat jëf ju mel nii?
Incha Allah, incha Allah, bëgg nañ ko sax, bëgg nañ si ànd ak ñeneen ñu mbooloo yu bëree bëri. Parce que lii dafa am solo si Màggal Tuubaa. Màggal Tuubaa am na ñoo xam ne dañ fi doog a ñëw, benn année lañ fi mas a ñëw. Kooku du xam Tuubaa, sa Tuubaa daa rëy. Sa Tuubaa daa rëy, kooku noonu jar na nag ñu accueillir ko, wan ko bu baax fi mu jëm, ba xam ne dana àgg si jàmm, incha Allah, moom moo màggal màggal jàmmam. Parce que am na nooy réere rek ak réere bi sonal rek sax màggal maam xam loo si fàttaliku ko sama réeraay ba la ma dox si màggal gi rek, doo si xam sax mbégte màggal, doo si xam dara.
Jërëjëf mbokk yi, jëmm ji nekk na jëmm joo xam ni képp kuy ndaw te dëkk ci dëkk bu sell bi Touba war nga koo roy. Li tax nga war koo roy mooy wax dëgg Yàlla, man Ablaye Nar ma ñëw fi damaa am mbetteel. Damaa ñëw fekk ko muy liggéey liggéey bu metti, di kar nit ñi, ñi nga xam ne ñoo yor ay valise, yor ay sac, soxna si fu nga jëm, ku baax foo jëm, ndax da ngaa réer, waaw wala déet, mu gindi la. Bu fekkee ne yow mi gan nga ci dëkk bu sell bi Touba, xamoo fa nga jëm, mu ànd ak yow ba ca charrette wala oto ya di la dugal nga dem. Mbokk yi, jëf ji nag ren la ko tàmbali, waaye ñene mukk ci àdduna du ko bàyyi. Démb ak tey ñi la ko ànd, waaye nag ñi ngi ñaan Yàlla na yokk déwén, Yàlla nga am ndaw ñu baree baree bare, te xam naa ni incha Allah rabbi yéen a ji ak xalaat bu sell bi nga am dina am ndaw yoo xam ne nga ànd ak ñoom liggéey bi, ndax dara gënu koo màgg ci liggéey bi. Ku bëggoon a xam sa numéro, fan la mën a jaar ngir mën a déggante ak yow, fan nan lay demee?
Waaw, numéro mooy 76 835 04 88. Ñi liggéey bi ñu si wooyee, parce que liggéey Sëriñ Tuubaa daa yaatu. Cheikh Abdou Ahad daa waxoon ne liggéey Sëriñ Tuubaa lu yomb la, waaye li suñu wàll mooy façon gi nag moo des. Parce que ku ne xam ne benn bëgg-bëgg mooy Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp Sëriñ Tuubaa la ñu bëgg. Kon jàpp naa ne ak gan yi tamit Sëriñ Tuubaa rek moo la fi indi. Kon jàpp naa ne fii buñ fi ñëwee ma amul dara lañ fa wax war nañ ko fay def lii coona. Ñun ñoo war a jàppal ñu dëkk ci dëkk bi, ñun lañ fekk si. Dañoo war a yaatal suñuy xol, yaatalee suñuy kër, ubbilee suñu lépp, suñu téléphone bu ñu ko bëggee kër ñu àlle ñu woote. Yàlla xam ne dafa dama gis ko xam sax du am paas, man ma day jàmbat ne wàllum paas, maa koy yóbbu ba fa sere ba pare jox ko wax ci sax bëgguma kaa sax wax, waaye dama waaw bëgguma kaa wax sax barke Sëriñ ndax Sëriñ Tuubaa moom lu ñu defal Sëriñ Tuubaa loo ko defee rek mënoo jot asakaam. Waaw, ndax wallahu yansur nii wal xalqu tatbahu nii fil bari wal bahri sa nafin bila dararin. Sëriñ Tuubaa mooy njëriñ antoloor, kon lu ñu am rek moom la, ñu mënuñu fay Sëriñ Tuubaa.
Yàlla Yàlla barke liggéey bi. Jërëjëf waay. Képp koo gindi rek ëllëg yomal xiyam Yàlla nekk ak gindeeku ci yow. Ëllëg yomal xiyam Yàlla bu gis dara loo ragal. Bépp koo xam ne gindi ko moom àgg ci dalam, Yàlla nekk sa gindeeku, Yàlla boo gis lenn loo ragal ci àdduna ak ëllëg yomal xiyam. Jërëjëf Baye Cheikh, na nga xam ne sa jëf ji ngay jëf dara gënu koo rëy ci Màggal Tuubaa. Bu la dara jaral tax ba nga bàyyi ko, yaa ngi liggéey liggéey bu rëy, bég naa lool ci yow. Jërëjëf Baye Cheikh, jërëjëf.
Da am nekk dëkk bi nekk roy baay wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Parce que yaa ngi def si dëkk lu am solo, di jàllale loo xam ne maanaam dafa maanaam Touba ndaw yi dañoo war a jàng wala communication. Di jàllale loo xam ne maanaam lu ñu war a jàllale la ak lu bëgg tamit liggéey autorité Touba yi jot si ba mën a defar dëkk bi. Parce que yow am na ñoo xam ne duñ si yegg, parce que yoo xam li ngay wane nii am na ñoo xam ne boo ko wane duñ ko gis. Sa maa ngi gis nga ay vidéo yu am solo di wane loo xam dëkk la woon ko war a liggéey. Parce que Touba ku ne xam ne wàccax bi daa deekal Madina barakat na kan wala ma sona yooyu da nga koy gàttanu. Waaw, lu am solo la.
Jërëjëf Baye Cheikh, bég naa de yaayoo. Mbokk yi, mi ngoog Ablaye Nar ngeen doon àndal fii ci jumaay Touba. Dañu leen doon wan koo xam ne ca dëgg-dëgg ku mat a wane la, ndax liggéey bi muy liggéey am na solo baaga ci lool ci màggal Touba gi. Mbokk yi, màggal gi suba ak jàmm mooy bis bi, incha Allahu rabbi dinañ ko toppal lépp loo xam ne mat naa wane ci màggal Touba gi, dinañ ko wan lépp loo xam ne itam mat naa joyanti, yéen def kéemtulaay kattan ba joyanti ko ngir màggal gii di ñëwaat di atum 2027 mu fekk ñu fekk jàmm, ngir lépp maasa jaar ci aw yoon. Mbokk yi, màggalu jàmm, gan ñëpp Yàlla ñu àgg seen dal ci jàmm, dëppaat ci jàmm. Jërë ngeen jëf mbokk yi.